20h, 21h, c'est le Talrec Show avec Talrec sur Vibe Radio.
Improvise man, cypher. Xës.
Dama bëgg lépp wax sa kaw. Cypher.
Ok, everybody say cypher. Yes sir, yes sir. Cypher. Yeah, Vibe Radio, come on.
Cypher. Yeah.
Everybody, everybody say xës.
Cypher, xaar ma geesu xool luñ may woon. Lame loo takk ay lunette nii.
Yeah.
Man lu may teg nekkul lu net nii.
Non.
Ndoo bi nekk na si internet bi.
Yeah.
Kenn tamit nekk si net bi. Rap di freestyle, gis nga bokk maag boy bu bëri tet bi. Xel bi di nekk si rhyme ak flow, may changer beat di changer jàpp. Homie nigga fils boy may changer jàpp julli bi di mem. Homie nigga ci rhyme ak flow, gis nga boy de tulli di ma yéem. Tulli du ma yéem ndax boy ñoo ko gën a mool tay. Rap di freestyle, gis nga calculer ay nombre de mool kay. Maa ngi mel ni kuy def PC mat de dafa yomb, duma ko def ay punchline yu gars yi di def, is so easy. Nekkuma expresso nigga, puce yi laay teg. Boy bu la wax sama puce nga dalay nax homie, dalay jàpp dajjiwaat bu ñu ko sàccee. Waxu ko sàccee, man duma rakku Balla Gaye ak Modou Lo. Sa Thiès. Rap de freestyle homie nigga, gis nga daje bit bi di tëb, bit bi di tëb, bit bi di tëb. Homie nigga ci rhyme flow, gis nga bii dugg bi bët buddi bi bët bët ma buddi sa bët buddi sa lépp. Li may dem dama soxor lool, dama soxor lool. Li dama ci rhyme flow, gis nga fils dama soxla lool. Man duma rate cible, duma may ñaa. Rap di freestyle, gis nga fils boy duma maye ñang, duma maye dara, duma maye ñànkatang, duma maye ñeex. Rap di freestyle damay way ay làmb, duma maye nepp.
Non.
Homie nigga dama bëgg duma maye nepp. Homie nigga ci rhyme flow, gis nga duma maye xel, bëri xel te boo ma arrêté wul damay dem rek. Dama la yéem rek, damay dem duma dikk. Bokk maag arrêt yële nekk si bus yi jaarabal, sinon damay jeexal.
Dakar dem.
20h, 21h, c'est le Talrec Show avec Talrec sur Vibe Radio.
Come on, nigga. Impro. Yeah. Come on. 17 heures maa ngi toog sama gaale.
Waaw.
Seetaan match Côte d'Ivoire xaw ma kan ak kan. Naaru message ma ne ma jaa tey mbaa duñu paan na nga teel a pare baaf. Si laa jóg sangu wër gisuma sama xaaf ma fomp samay cuus daal di sol bippe xës pour mu kool ma amul crédit ma xaw a dof si laa génn romb Freddy ma sanca boylu mool dox ci tali bi romb benn show mu may xool naan ma jaa looy def nii foo jëm pëjëm wala rajo ma ni ko émission laa am ci digital nang ma koj si laa njàpp daa di gis naaru gajji benn doj xaw a fakastalu daa di jugaat. Dugg gàlle.
Maa ngi ànd ak Sidi Diagne di jënd ton. Dama xiifoon mais boobu day jaay lu bon. Xam nga dama kon si laa ko defee may ma tuuti kaane café man xam nga café dama ko bëgg loolu duma ko café.
After station si la ñu est-ce que duñ jël 50 bi. Léegi ni upp leen taxi sometime si la benn oto daal di egg si ñu.
Dafa bañoon ñu ko fay 4000 mu ne dafa cher. Ne 5000 la bëgg ñu ne non non duñu dem. Non non duma seer bàyyi ma wutaat beneen taxi et puis pa bi ne ko ps, mu taxaw fay ko 35 mu dem tourné waat nañu waaw awal à péage. Homie nigga.
After si lañ ko jëlee. After si lañ ko jëlee mais moom nu mu jaaree yoonu APS fa la jaar ñu ñëw ba tournal. Yëmbal daal di taxaw ma naan la xës tournel xoolal show bi di romb moom la de nga naan ma jaar nañu dem balaa ñoo tardé da nga bëgg show. After ci laay xool benn waay dañu yër na ma ne ko naaru est-ce que li nga yor ci paas bi mat na mu ne ma bu matul lës dina ko mottali aca ci tali bi.
Yow am nga loo fàtte ba ñu àggee station ba nga ni da nga xiif yow ak lëz ngeen wàcci wàcci ngeen jox ma lekk ma ni màcci ma man lekku ma doy na suur naa nga ne ma waaw xëste lu xew booy nga ne ma tuur naa. Suur naa ni dabren. Suur naa du dabaren.
Ok.
Suur naa di
Yeah. After laa lay jox pinton nga ne ma non moo na sànq laa doon coob. Fële ma jox taximan bi mu ne ma du ma lekk mburu. Ma ne ko yaa xam ñun de booy ci mburu la ñuy suuru ci la ñuy coob ci la ñuy noosee mel ni is after oto bi ci la avancé si lañ dem ba fan sax yoonu yëmbal la ñu jaar Texaco non non fan fuñ doon Texaco fa la oto bi jaar wiiri daal di jaar à péage vite fait ñu egg si ñëw place de l'indépendance toog.
Yeah, ba ñu accès nga ni Non fii duñu teel a dugg.
di xaar heure bi.
Ndaxte taal tam ñu ñëw foofu mu ñuy solo.
Bit bi waroon naa gudd waay. Yes sir.
That's what's up, that's hip hop, that's what's up. Yéen daal rap rek ngeen def quoi.
Ok, ma nigga, yeah.
Yéen kay nelawoo leen quoi. Rap rek ngeen def.
Salut, c'est Omzo Dollar. Alors pour xam lépp ci sama actualité, samay news, abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Vibe Radio.